Daaya laay, yaa ma'sharal insi wal jinni, inni rasulullahi ilaykum.
Limaamu Laay ni yaa jiboo daaya laay, yaa ma'sharal insi wal jinni, inni rasulullahi ilaykum.
Ajibu daaya laay, yaa ma'sharal insi wal jinni, inni rasulullahi ilaykum.
Limaamu Laay ni yaa jiboo daaya laay, yaa ma'sharal insi wal jinni, inni rasulullahi ilaykum.
Ajibu daaya laay, yaa ma'sharal insi wal jinni, inni rasulullahi ilaykum.
Limaamu Laay ni yaa jiboo daaya laay, yaa ma'sharal insi wal jinni, inni rasulullahi ilaykum. Bay ajibu daaya laay, yaa ma'sharal insi wal jinni, inni rasulullahi ilaykum.
Kon ma ne kon ëtti diine yooyu, wax naa léegi imaam, dinaa ñëw ci moom, dinaa ko gërëm, maa ngi jëm ci si yow, imaam Alxaaji Abdoulaye. Ak ci diine yooyu nga xam ni ñoo nekk ci réew ma. Wax naa la léegi ni la Seydina Isaa Ruuhullaahi tudde na doom Adama Taal, te Adama Taal defe naa doom la ci Seexu Umar. Dañuy tënk rek nag tey, ndax bu ñu fi bëggee développé yooyu yëpp, 7 heures sax ci suba du tax ñu jóge fi. Waaye bokk na ci daal waa Tànk. Ba nga xamante ni nii jóge nañu Tànk. Tànk nag mooy Patte d'Oie. Mooy foofu nga xam ne fa la Yàlla yónni Limaamul Mahdi ca tefes géej. Ba ñu demee di jàppale ji Seex Umar ca jihaad ja, daf leen xamal ni leen yéen dellu leen. Kii taxawal diine mi ngi nekk ci mbooloo mi, ki koy jure ngi ci mbooloo mi. Kon loolu rek, Imaam Abdoulaye, war naa jar déplacement. Jullit ñi jar na déplacement, néegu Yàlla bi jar na déplacement, te Yàlla teg la ci école boobu, wax nañ la ko sànq. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di ñaan ci Yàlla subhanahu wa taala, yal na la sama borom may wér boo xamee di nga taxaw toujours ci kanamu jullit ñi, di leen waar, di leen jàngal seen diine, ci fi nga xamante ne nii diine ak jub jafe na fi lool. Ñu ngi yéemu ci yow, di yéemu ci communauté alpulaar bi nga xamante ne nii li gën a rafet moom la leen Yàlla defal, muy téye seen làmmiñ. Wax naa sànq ni jikko ju rafet jooju nga xam ni moom la Yàlla tagge Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xool ko ne ko innaka la ala xuluqin azim. Ngeen di nit ñu téye seen làmmiñ, ngeen di nit ñu organisé wu, ngeen di nit ñu réglé. Kon du ñu ay taggaatekat, waaye nag ndegam Yàlla moo tagg Seydina Muhammad, jullit bu nekk bu gisee lu baax ci moroomu jullitam war na kaa tagg. Jërë ngeen jëf ci délégation bi, jërë ngeen jëf ci alxuraan bi, jërë ngeen jëf ci xale yi, jërë ngeen jëf ci njaboot gi, jërë ngeen jëf ci lislaam bi. Di sant yi tamit waa kër suñu maam Bou Kunta ca Njaasaan, alxaadiriya, alxaadiri yu Yàlla wàccul benn yoon Sénégal, fàttewu ko. Yooyu yëpp nag ay école la rek, waaye iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, loolu ku julli ku ne moom ngay wax. Kenn du julli ni iyyaka laayeen na'budu, iyyaka murit na'budu, iyyaka tiijaan na'budu, déedéet. Néegu Yàlla boobu nga xam ne mooy parlement Yàlla ci kaw suuf, nga xam ne fa la ñuy jàngalee démocratie. Bu nit ñi ñëwee dañuy toog te kenn du tippoo sa place. Kenn du ni fii mooy sama place, bu ma dellusee next week fii laay war a toog, déedéet. Da ngay ñëw toog dendeek Richard bi, Richard bi dendeek silmaxa si, silmaxa si dendeek baykat bi, baykat bi dendeek star ba tuub jóge Hollywood. Loolu muy jàngale lislaam bu xóot. Kon bu mbooloo mi toogee, bàyyi itte yi, bàyyi soxla yi, nekk ci réew mu tumurànke, l'islam di suñu seede ëllëg, l'islam di suñu culture, l'islam di suñu yëf. Kon sotle bi Yàlla subhanahu wa taala moom ngeen sotleel, moom moomu nga xam ni moo bind diine, jël diine nag tudde ko boppam. Ndax islam, assalaamu ismun min asmaillahi al husna, assalaamu al muayminu al azizu al jabbar al mutakabbir ila axiri. Tur Yàlla yooyu yëpp nga xamante ne ni benn bu ci nekk dafa am lu muy firi, moom la Yàlla tudde boppam ba pare wàcce ko nag ci kaw suuf, ni nit ñi nag na ngeen jël tur yooyu muy seen jikko. Arrahimu, ki nga xam ne ku am yërmande lay doon ci ay dëkkandoo, ca ñamu bokkal néeg, moo xam ñett lañu, moo xam ñeent lañu, ku ci liggéeyi xibaar ñëw ci ginnaawam, moom mu des ca néeg ba, mu war a sant Yàlla, sant boroomam, wax wax ju rafet, seedeel moroomam mu fi nekkul wax ju rafet. Rawatina nag yéen ñi nga xam ni yéen a tudd ay immigré, Yàlla faral leen lool. Waaw, Yàlla faral leen lool. Ndax am na ci ñoo xamante ne nii ñàkk nañu ay millions, waaye ñu nga toog rek, amaguñu bunt, dafa dëgër, ubbeeguñu, duggaguñu. Léeg-léeg nga gis ci ko sàggan koo xam ne moom su sax dem ca jàkka ja, léeg-léeg nga gis ci koo xam ne xamul sax nu nu yore kurus, léeg-léeg nga gis ci koo xam ni njàppam sax leer, waaye daal suñu borom subhanahu wa taala ku baax kooku, puisque nee na ma fekk may sëpp toujours di ko seen ci armeel yi Yoff. Ma woolu ko mu ñëw, mu ne ma seetaan nga ma. Sérif ku ma seetaan. Maa ngi ci armeel yi fu ne sukk naa ko ñaan rek, rek tukki. Town ba sax la ma wax. Town, fii town. Mun ma dem ca place boobu. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Waaye ba Yàlla ñëwee ci moom itamit ñëw na. Ma ne ko da nga yàkkamti rek, Yàllaa ngi ñëw. Waaye Yàlla nag moom kenn du ko yàkkamti. Yàlla kenn du ko yàkkamti. Waaye Yàlla tàgg na leen, takkal na leen ay médaille, wax na sax ni moom moo leen di jox dund, wax na sax ni moo leen di jox dépense ya ngeen di yónnee di ko dugal. Dinaa la dugalal ci semaine bi nangam nga ngénte, dinaa la dugalal ci semaine bi nangam nga takk soxna, dinaa la dugalal ci semaine bi nangam ngeen defaraat kër ga, dinaa la dugalal ci semaine bi courant baa ngi nii fayagunu ko, ndox maa ngi nii fayagunu ko, sa bàjjen diwa ngi nii, sa tante diwa ngi nii, nga ne alhamdulilah, incha Allah dinaa la dugalal. Dugal boobu ngeen defe ni Yàlla dafa sell. Yàlla du fàtte dugal boobu, daf leen koy delloo, fulandeel leen ko ba ngeen kontaan. Ndax moo wax ni famshu fi manaakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Yàlla nee na man ngeen tukkil. Yàlla nee na man ngeen tukkil. Kon li ngeen di, man maa leen di xont. Du parlement ba, du Sénat ba, ca béréb sàngam ca Washington. Kooku du tàmpe de. Yàlla mooy tàmpe kenn ku ci ne. Moo décidé ak ay malaakaam ni Jibril, diw dinaa ko tàmpeel green card. Kon bu jotee, moom kenn du ko soññe, moo koy defal boppam. Xiir nag ay jaamam, ñu daal di réunion def ko, Yàlla na ko def waay. Ñu ngi koy woo nag a jamaatu rahma. Ñu ngi woo suñu borom moom mi ko la carte verte woowu saf nañu lool. Ñu ngi tàllal suñu loxo ci ñi nga xamante ni amaguñu ko te bëgg ko lool, di ko rêvé, demaguñu réew ma ngir di xaar carte bu verte woowu, te verte di couleuru l'islam, waaye Yàlla na ko Yàlla jox.
Subhanallah, mooy
Subhanallah,
Muhammadu
Muhajirin allazina axraju min diyarihim wa amwalihim yabtaxuna fadlan min Allahi wa ridwanan wa yansuruna Allah ulaika humu sadiqun. Sadaqallahu lazim. Nee na jaam Yàlla yooyu nga xam ne dañoo jënd jóge seeni kër, réew ma mel na mu mel, pour bañ a wax ni réew ma naqari, déedéet, kenn du wax baat boobu. Ñu ngi leen di jàngal ni baat boobu bu ko kenn wax. Lu tax? Yàlla dafa wax ni inna Allaha huwa wala tazhabu samaana fa inna Allaha huwa samaan. Yàlla nee na bu leen ŋàññe jamono, man maay jamono. Yonente yi maa leen moom. Ko lekk seen gémmiñ yi, nee na dee leen ci wax lu baax. Réew ma day dafa doy waar lool, réew ma day neex, réew ma day dara amul. Oh, dana wax albalaawu muwakkalun bil mantiqi. Yonent bi nee na balaa yi yéen a koy provoqué di ko wax ci seeni gémmiñ. Kon nañuy lug di wax lu baax ci ñun ak ci sunum réew. Nee na daal yow mi nga xam ne jóge nga ca réew mi, Yàlla dogal ci yow nga am visa ñëw, ñii jaay nañu kër yi, ñii jël nañu nattee def, ñii këpp nañu seen boy, ñii lañu héritage woon joxe nañ ko te Yàlla doxul ba tey mu dëgër ñëwagul. Yow Yàlla dogal nga ñëw, nee na li nga xamante ne nii moom laa lay xont, nee na dee ma ci sant it léeg-léeg nga taxaw ni lillahi rabbil alamin, ndax jaka amul. Xale ba ñëw na ni ma dama bëgg dem suba ca barab boobu ñuy ñaane mbir yooyu, waaye liñ ma teg aw ma ca dara. Wallaahi histoire ba rek mu ne ma liñ ma laaj dara laa ca am, maa ngi dem daal tànn ci sama sens. Ma ne ko da nga naan maa ngi dem seeti Yàlla. Mu ne ma nga ni ma ne ko neel maa ngi dem seeti Yàlla. Mu ne waaye gis maa ngi dem seeti Yàlla. Ma ne ko kon demal. Mu dem, lu ñu ko laaj rek mu ne ma daal lii laa am. Loo fay wuti? Mu ni bëgg kaa gis rek, muy réew mu mag ma di dellu si waat. Waa ji daal di koy doon ne ko gidaare yi, mu ñëw bind ko naa maa luy gidaare yi, te lañ ko laaj lépp joxe ko, waaye kooku Yàllaa ko may. Nit dajale na lu baree baree bare ak i témoignage ki ay carte invitation ak leneen ak leneen, moo xam ca Italie wala ca France wala ci Amérique wala ca feneen, te sama borom may ko. Kon aji may ji mooy Yàlla. Kon Yàlla moom nga xam ne moo tax ngeen bàyyi seeni nelaw, ñii léegi la ñu wàcc enchaîné wu ñëw ci jataay bi toog muy guddig Yàlla subhanahu wa taala. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Yal na leen sama borom fay. Yal na Yàlla yokk xéewal yi ak sutura si. Di sant ñi nga xamante ne nii ñoo taxawal bis bi, di waa farlu ci diine ji, national ak international la nag. Base baa nga Dakar, waaye am na France, am na Italie, am na fii, am na Allemagne, am na ci New York gii. Ay ati at ñu fay taxawal conférence ba seen conférence le 10 mois prochain. Yal nañ ci Yàlla yóbbu. Kon Libaas Seen, yow mi nga xam ne ku lim juum, yaa nekk ca bopp ba, nu ngi lay ñaanal Yàlla na sama boroom yokk say xéewal, bu ko yokkee day daal di baawaan ba ci daayira bi yépp. May leen ndam, may leen doole, ba bu déwénee incha Allah ñu toogaat ci toogaay bi, jataay bi mu ëpp lii nu mel nii. Di sant jigéen waañu Seydina Isaa Ruuhu Laay, nee naa Libaas nañu ko samp fii ci Columbus, ndax fu farlu ci diine ji nekk, waañ wa mooy nekk ca wetam. Ma ne Libaas nag nanga ko yaatal laayeen ak ku dul laayeen. Fu jigéen daal bëgg a bokk ci ganu Yàlla yi, bu ñu ñëwee nga takk sa ndigg, toggale leen, jàppale leen, dimbali leen, na nga bindu ci waañ. Loolu maa ngi leen koy ñaan. Di sant imaam, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk sa sutura. Ibrahim ak Moussa, tudd ngeen leen, dañ leen di ñaanal. Seen liggéey rek la ñuy def, dañoo bëgg dara, bëgg dara. Ndax Yàlla li mu yor moom daf koy joxe. Wa man yaxmal misqaala zarratin xayran yarahu. Kon ñoom bu ñuy bàyyi seen liggéey di teew ci yéen, Te mbooloo mi di mbooloom jullit, kenn du ci ne mu ay laayeen lañu, ñii tiijaan lañu, ñii nangam lañu, ñii nangam lañu. Mbooloom jullit la daal bu bokk bëgg-bëgg, Yàlla dong ñor leen. Ñuy daje samedi bu ne di sikkar. Sikkar soosu ku ko andi? Seydina Muhammadu Limaamul Mahdi. Ci laa jëm nag. Ci laa jëm. Yàlla subhanahu wa taala moom mi nga xam ne mooy def lu ko soob, di yónni ay yonentam nu mu ko neexe, ci xeet bu mu ko neexe. Bu yónni yonenta it du dem ca dëkk ba nga xamante ne nii ka ca gën a riche, mu ne kii de Richard la, borom barke la, jongama yaa ngi nii, bâtiment yaa ngi nii, chantier yaa ngi nii, koppar yaa ngi nii, kon naa jël doomam yónni ko ab yonent. Déedéet. Bu yónni yonent daal du fekk ka nga xam ni fóor yi la, jeexal na téere yi, jàng na alxuraan, diwa ko doon wàcceel alxuraan, diwa ko doon firil alxuraan, mu ne kon dina mën a wax ak nit ñi, naa ko yónni yonent. Déedéet. Ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ne nii sama borom soob na ko mu war kaa yónni ci àddina, daf ko jàngal àddina, yaral ko boppam, daal di rey baayam, tey rey yaayam, pour bu ëllëg ci biir kenn bañ a wax ni nun noo ko dimbali woon. Mu tumuraankeel ko nag lool. Abdoulaye dàqoon ca waxambaane ci rafetaay, mu daal di koy faat. Aminata bint Wahab mu jur ko ba mu am 5 at, mu boot ko bi di nuyu ji ay nijaayam ci digg xur ya, kirti nding ya nga xam ni kenn nekk, Yàlla daal di ko fay moom. Yonent bi ndeysaan sallallahu alayhi wa sallam di jooy rek di wër yaay. Qul inna al-mawta allati tufirruuna minhu fa innahu mulaaqiikum summa turadduuna ilaa aalimil xaybi wa sahaada. Foofu la sikkar woowu jóge. Yonent baa nga naan yaa naano yaa manaano yaa diyaano yow maa di.
يا ربنا يا نانو يا منانو يا ديانو يوم ديني.
Yaa naano yaa manaano yaa diyaano yow maa di.
يا عجبا يا ربنا يا نانو يا منانو يا
Tund yi kawe na, y a pas un chat, kenn nekk yonent bi rek ak boromam. Yaay mi ngi def dee tëdd ci suuf naan ka yaa anaano, yow mi nga xamante yaay borom yërmande, yaa ma naanoo, yow mi nga xam ne ko sonn ku ne day ñëw ci yow, dimbali ma ak néew bi. Rasul naan yaa naano
يا من يا عجبا
yaa
يا ربنا يا نانو يا منانو يا ديانو يوم ديني.
Ba suñu borom ñëw nag ndeysaan, ñu daal di jël mu jël, mu daal di néew boobu da wuyu ci boromam ci tënk. Def nañu lu bari. Yàlla moomu nag subhanahu wa taala buy yónni yonent, day yónni koo xamante ne nii moom la soob moom Yàlla. Laa yéen yéen wëlbatiku ñu ni ko yow bàyyi laa, yow yaay yonent bi. Déedéet, Yàlla moo ko ko wax mu taxaw. Te it bi mu ko laataa wax bëgg a juddoo yoo ndeyam ak bàyyi mit di maam Alassane Thiaw ak soxna Kumba Ndoye jur ko di ay jullit. Mu màggee ca Yoff googa di dunde ña xam ndax dafa yëpp gaalam. Yonente yépp dañu am métier. Kan moo leen jàngal Yàlla? Ku jàng Yàlla moo jàngal Adama, Adama jàngal ay yonentam ak i sëtam. Muy jël gaalam di ko dugal ci biir géej, ay mujisaat yu bari di ca xew. Ba benn bis ci 40 atam mu daal di taxaw ni Yàlla moo ko yónni. Ñu ni hé hé, loolu nag moom lu sax xoromati. Doomi maam Alassane Thiaw ak soxna Kumba Ndoye bii nuy romb guddi ak bëccëg di dem ak dikk, nee na ab yonent la. Ah, lii wax ji rëy.
Naan sa wax ji rëy na yaa Limaamu, mu yekki baatam ba ca kaw nu yeemoo.
Mu yekki baatam ba ca kaw nu yeemoo. Mu yekki baatam ba ca kaw nu yeemoo.
Dañu yéemu tax seeni nopp. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni balaa saa taxaw lu tolloog ci 30 wala 60 nit, kenn ku ci nekk dina taxaw ni ab yonent laa. Te dara du ci tudd, te dara du ci def. Laa taqumu saata ataa yaxruju al-mahdiyu min waladi wala yaxruju mahdi ataa yaxruju sittuuna kusaaban kulluhum yaqulu ana nabiyun. Balaa saa taxaw lu mat 60 wala 30 nit, kenn ku ci ne di nga génn ni man may Mahdi. Am na ñoo xam ne xam naa ne duñ ko fàttaliku wala ay jeunes lañ. Boo demee ca buntu Pikine, ca diggante Ecotaf sax, amoon na benn Mahdi yu bu fa nekkoon, ndeysaan, def astantam su tuuti ni moom mooy Mahdi. Sans compter nag ña feeñ ca Soudan ci biir Afrique, ñi feeñ ca Iran, ña feeñ ca Égypte, ña feeñ ca dëkku Saddam Hussein, muy Bagdad, Irak, wa ila axiri. Doomu Maam Kumba Ndoy ji nag ak Alassane Thiaw créé wu ñu dajaloo ni ko yow ab yonente nga, Yàlla moo ko ko def. Yonente bi wax ni wala mu yabqa min addunya ila yawmin wahid la baasa Allahu fi rajulun ismuhu ismi wa xuluquhu xuluqi yukna aba abdallahi yubayi'u lahu annaasa bayna rukni wal maqam. Nee na bu fekkonte ni àddina dafa des benn bis rek, suñu Borom subhanahu wa taala dina yónni min hatrati, ci sama njaboot, koo xamante ni nii sama tur lay yor, sama jikko lay yor, Abu Abdallahi lañu koy dàkkantalee, maanaam bàyyi laay, yubaahu lahu bayna rukni wal maqaam. Ñu ngay jaayanteeg moom ca diggante fa nga xam ne fa la tukki yam ak maqaam, muy maqaama Ibrahim. Boo demee tey jii ca Cap-Vert googu ca Ngor, foofu nga xam ne moom la ñuy wax Musalla Ibrahim, muy jullikaay sunu maam Ibrahima, Seydina Limaamu, leer nga am na fa 1000 at. Yooyu yépp nag lu ñuy mën a vérifier la ba teg ci baaraam ci ay hadis, ci ay seede, ci ay wax yoo xamante ni nii moom ci jëmmi boppam am na lu mu ca wax. Kon Seydina Limaamu yooyu ci di tënk di ay hadis yoo xamante ni nii ñëw nañu seede loolu ci moom. Ñu ni kon Laayeen yi dañu andi beneen ab yonent, te yonent bi ni woon beneen yonent dootul am, man maa ubbi may tëj. Ñu ni déedéet, du beneen ab yonent. Ki nga xamante ne nii moo tijji woon démb mooy tëjaat rek, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wax bi nag day foor lool ci nopp. Waaye moom loolu ba mu ko waxee dafa taxaw wax ni sama wax ji ma wax ci 1883, am 40 at, taxaw ci tefesu géej gi woote, képp ku ko wax ku dul man, at mi am at du la raw. Muy défi nag boo xam ne Seydina Limaamu moo ko lancé woon ci 1883. Boobaak léegi défi boobu kenn dindeeku ko. Moo tax mu ne bu ngeen gisee koo xam ne moo ma gën, koo xam ne moo ma gën a mën a tere, koo xam ni andi na fi lu gën li ma leen andi, nee na na ngeen ko bàyyi dem ca kooku.
Ñuy toog ba les années millénaires, woote boobu am 120 at ak i nangam, te ba léegi la mu waxoon dara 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 dindiwul. Te tamit incha Allah dara du ko dindi, ndax gëm nañu ni loolu mu wax loolu mooy dëgg. Seede yi nga xamante ni nii ñoo ko seede ci ay téere yu maandu, loolu dara dañu ci. Ku ci njëkk mooy Seydina Mohamed, joxañ boppam ni minna yusalli Isa ibnu Mariam xalfa imaamul Mahdi. Ñun ñii plus tard la Isa ibnu Mariama di jiite. Loolu muy ca Faati. Seydina Mohamed moom nga xam ne moo bégale woon xeetam dikkug imaamul Mahdi, wax ni ci Quraysh lay doon. Yooyu yépp nag boo ko téye, boo téyee sa téere di ko jàng, nga ne waaw, Quraysh lay doon, waaw, kii feeñe yoo kii ni moom la, te yonent bi ni min Quraysin min atrati yubhasu ala ixtilaafin ala fi ummati ala ixtilaafin. Kon loolu naka la mën a demee? Laa yéen ñi wax ni Limaamul Mahdi yu yonent la. Tonte li di lële rek, ki tijji woon daal mooy tëj. Yub asu nag la yonent bi wax, nee na yub asu dañu koy yónni mu nekk ab yonent, day delloo si waat mottali li nga xamante ne nii moo manqué woon démb. Kon Limaamul Mahdi yu kañ la judd? Mu ngi juddoo ci Yoff ci benn panu barax la 1837. Woote yi tamit woote ba ci guddi dimanche jëm lundi, dimanche jëmu tax ca lundi jëmu taxaw, ci jamono joo xamante ni nag jamono ju metti la, ndax booba colonialisme yi ñu nga ci biir Sénégal ilif ko, dugge nañu Afrique côté bu ne, rey ña fa nekkoon, moo xam empire Ghana la, moo xam dégg nga ci feneen ak feneen ak feneen, bu empire Dahomey ak feneen ak feneen, rey ña fa nekk, ñi ñu déporté leen, dugge côté Saint-Louis, dégg nga ci 1857 dugg biir Ndakaar muy Faidherbe. Boo demee ci archive bi yooyu ñu ngi ci. Limaamul Mahdi yu moomoot andi na ay mujisaat yu bari, yu baree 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 bare. Bokk na ca bu la nee ëf nga daanu nekk ab néew. Lépp dëgg la, lépp dëgg la. Yàlla moom kenn du toog 100 at ak dàngam di wax diw ab yonante rek mu bàyyi la ci. Dem leen ci hadiis, ku ko wax suuf daf lay leer. Limaamul Mahdi bu masaan jël kaalaam tekk nit, kooku du jóg fu mu mën a toog. Randal géej gi moo gën a néew ci mujisaat yi bàyyi lay def.
Samam randal na géej, weqal na géej ci martabaam, ba gas fa teen bu mel ni meew, mooy Mamadu Limaamu yaay
Rasulullaay Muhammadu xayrul wara Limaamu yaay Rasul.
Bàyyi laay Limaamu daan na rey mi def ci martabaam, dekkal ka waaje jóg te naan ka Muhammadu
Limaamu yaay
Rasulullaay Muhammadu xayrul wara Limaamu yaay. Bàyyi laay su dee Limaamu Laay du mooy Muhammadu, na gëm Limaamu Laay te gëm Muhammadu
xayrul wara
Limaamu yaay Muhammadu.
Jërëjëf.
Keraani Muhammadu.
Limaamu yaay Rasulullaay Muhammadu xayrul wara Limaamu yaay Muhammadu.
Bàyyi laay randal na géej, weqal na géej,